Salaamaaleykum sunu mbokk yi ni saxoo di ñu topp ci émission Sunu Yaakaar. Amaat nañu mbégte dellusiwaat fii ci seen kanam ngir dégtalaat leen beneen jukki tamit ci téereb Macë mi nga xam te ne bokk na ci injil bi. Di ñaanal Yàlla ñi nga xam te ni dañoo tawat, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg ba delluwaat seen ay yëngu-yëngu. Ñu nekk ci ay jafe-jafe, di ñaan Yàlla mu wàllu si leen si seen i jafe-jafe yooyu ba génne leen si. Di fàttali rek ni mën ngeen jokkoo ak ñin ci numéro yooyu nga xam te ni moom ngeen gis. Am na WhatsApp, mën ngeen tamit bind ci suufu njàng yi nga xam te ni ñu ngi koy def. Su ko defee dinañ mën a tontonte ak yéen, waxtaan ak yéen ci li ñu jàng, su ngeen bëggee gën a gëstu ci li nga xamante ni loolu la ñu jàng. Waaw, ñu ngi leen di waxaat jërëjëf ci seen takkute. Fas yéene tey jàng ci Macë saar 14. Gisoon nañu ci jàng bee weesu rek ni Yeesu doon jàngale ay taalibeem ak mbooloo yi ko doon topp, jaare ko ci léeb la daan léeb ngir firndeel leen naka la nguuru Yàlla mel. Ñu xool saar 15 lan la ci wax. Yeesu, farisen yi ak aada ya. Ci jamono jooju amoon na bés ay farisen ak ay xutbakat jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu ne ko: "Lu tax say taalibe di moy aaday yoon yi maam yi tëral, ndaxte duñu raxas seeni loxo bu ñuy lekk?" Waaye Yeesu ne leen: "Yéen itam, lu tax ngeen di moy li Yàlla santaane ngir topp seeni aada? Yàlla nee na: teralal sa ndey ak sa baay. Lu tax te it ku móolu sa ndey wala sa baay dees na la rey. Waaye yéen dangeen ne ku wax sa ndey wala sa baay: li ngeen war a jariñoo ci man jébbal naa ko Yàlla, kooku amatul warugaru teral mbaayam. Noonu tebbi ngeen kàddug Yàlla ndax seen aada. Yéen ñi naafeq, Esayi waxoon na bu baax ci kàddug Yàlla ci seen mbir bi mu naan: xeet wi ñu ngi may teral ci seen gémmiñ, waaye seen xol sore na ma. Seen màggal amul benn njariñ ci li ñuy jàngale dénkaane niti kese. Noonu Yeesu woo mbooloo mi ci moom ne leen: déglu leen te xam, du li dugg ci gémmiñ mooy indil nit sobe, waaye li ciy génne moo indil nit sobe. Bi taalibeem ya déggee loolu, ñu ñëw ci moom ne ko: ndax xam nga ne farisen yi dañoo mer ndax loolu nga wax? Yeesu ne leen: garab gu sama baay bi ci kaw jiwul dees na ko buddi. Bàyyi leen, ay gumba lañu yuy womat ay gumba. Bu gumba dee womat moroomu moroomam nag, kon dinañu daanu ñoom ñaar ñépp ci kàmb. Piyeer nag jël na kàddu gi, laaj Yeesu firinu léeb wi. Noonu Yeesu ne ko: ndax ba tey seen xol dafa tëju? Yéen itam xamuleen ne lépp lu dugg ci gémmiñ ci biir la jëm te génn ca béréb bu làqu. Waaye li génn ci gémmiñ mu ngi jóge ci xol. Loolu mooy indil nit sobe. Ndaxte ci xol la xalaat yu bon di jóge, ak boom, njaaloo, ndoxaanu yàqute, càcc, seede lu dul dëgg ak saaga. Yooyu ñooy indi nit sobe, waaye lekk ak loxo yu raxasul du tax nit am sobe. Yeesu faj na doomu jigéen ja askanoo réewu Kanaan. Gannaaw loolu Yeesu jóge fa dem ci diwaanu Tiir ak Sidon. Bi mu fay àgg nag, jigéenu waa Kanaan ja dëkk ca wàll yooyu daldi génn di wax ca kaw ne ko: yow sang bi, sëtu Daawuda bi, yërëm ma. Rab jàpp na sama doom ju jigéen te dafa sonn lool. Waaye Yeesu waxu ko dara. Ay taalibeem nag ñëw ci moom ne ko: doo ko yiwi, mu ngi ñuy topp di yuuxu ci sunu kaw. Yeesu ne ko: yónniwuñu ma lu dul ci xari bànni Israyil yi réer. Waaye jigéen ja ñëw sukk ci kanamam naan: sang bi, wallusi ma. Yeesu ne ko: jël nañu ma jël ñamu gone yi sànni ko xaj yi rafetul. Waaye jigéen ja ne ko: waaw sang bi, teewul xaj yi di lekk ruusit yiy rot ci seen lekkukaayu boroom. Ci kaw loolu Yeesu ne ko: yow jigéen ji, sa ngëm rëy na, na am ni nga ko bëggee. Noonu doomam daldi wér ca saasa. Yeesu faj na ñu wopp. Bi loolu amee Yeesu jóge fa ñëw ci weti dexu Galile, muy yéeg ca aw tund toog fa. Ba mu fa nekkee, nit ñu bare ñëw ci moom, indaale ay lafañ, ay làggi, ay gumba, ay luu ak ñeneen ñu bari.
Ñu teg leen seeni tànk ci seeni tànk Yeesu, mu faj leen. Nit ñépp waaru ndax te gis nañu lu yuy wax, làgg yu wér, lafañ yuy dox ak gumba yu gis. Ñu daldi màggal Yàlla buuru Israyil. Yeesu bareel na ay mburu ñaareel bi yoon. Gannaaw loolu Yeesu woo ci moom taalibe ya ne leen: Yërëm naa mbooloo mi, ndaxte toog nañu fi man 3 fan te amatuñu lu ñu lekk. Bëgguma leen a yiwi te lekkuñu, ngir bañ ñu tële ci yoon wi. Noonu taalibe ya laaj ko: Waaye fu ñu jëlee ci àll bi mburu muy doy ngir mbooloo mu tollu nii? Yeesu ne leen: Ñaata mburu ngeen am? Ñu ni ko: 7 mburu ak ay jën yu ndaw. Ci kaw loolu Yeesu sant mbooloo ma ñu toog ci suuf. Mu fab 7 mburu yi ak jën yi, sant Yàlla, damm leen, jox leen taalibe yi, ñu dajal, ñu séddale ko mbooloo mi. Noonu ñépp lekk ba suur, te ñuy dajale 7 dàmb yu fees ak damit yu ci des. Gannaaw jigéen ñi ak gone yi, góor ñi ci lekk matoon nañu 4000. Noonu Yeesu yiwi mbooloo mi, dugg ci gaal gi, ñëw ci wàllu Magadaan. Kon ci saar 15 bi gis nañu ni Yeesu bare woon yërmande, amoon yërmande jëmale ci nit ñi nga xam ne ñoo ko doon topp. Mosula woon a bëgg yeewi nit ñi ginnaaw bu ñu yàggee ak moom. Dafa daan bëgg jox leen ñu lekk bu suur, naan ba màndi, soogaam di leen yeewi. Gis nañ tamit ni Yeesu daan faje ñi làgg ñi, ñi gumba ñi, ñi lafa ñi, ñu amoon ay jàngoro, daan na leen faj. Daan na faj sax ba faj ñi nga xam te ni boolewuñu woon ci ñi nga xam te ni fa la moo doon ay jëmuwaayam. Waaye ci seen kaw ngëm ji ñu amoon ci moom ak ci kàddu Yàlla gi, Yeesu daan na leen faj. Kon Yeesu gis nañ ni ku bëri yoon yërmande la, ku amoon yëg-yëg ci nit ñi. Da laan daan déglu, da daan nekk ak ñoom, di leen jàngal kàddu Yàlla gi, di leen faj tamit. Kon daan na leen jox ñam ci wàllu baatin, waaye daan na leen jox ñamit ci wàllu zaahir, daan na leen faj. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant tamit, di leen wax rek, di leen fàttali mën ngeen ñu bind, mën ngeen ñu woo numéro yi nga xam ne moom ngeen di gis noonu, am na WhatsApp. Waaye it mën ngeen bind ginnaaw ci njàngale yi ci suuf rek, mën ngeen ci bind, bu ko defee dinañ mën a weccente ak yéen ay xalaat. Di ñaan laal ñëpp Yàlla barkeel leen, moom mi nga xam te ne moom mooy borom barke, mu barkeel ku nekk. Yàlla mi borom jàmm it mu jàmmal ku nekk. Jërëjëf, ñu ngi leen di jox dox daje ay bés bii di ñëw ci beneen jukki tamit ci kàddu Yàlla gi ba léegi. Na leen Yàlla barkeel, jërë ngeen jëf.